Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki jullit yi tedd yi, ñu ngi ñëwaat seen waxtaanu sukuru koor. Ñu ngi ko baaxoo def ci koor gi, ñëwaat di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal nañu ko Yàlla nangul bi xormati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, tey itam bu ñu bëgg a waxtaanee tey, mu nekk thème boo xam ne lislaam da ko jàngale, jéem koo moytundikuloo jaam yi. Mu nekk loo xam ne itam yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf koo tere xeetam. Loolu mooy tomb bi ñu bëgg a waxtaanee tey. Nga xam ne lépp lu yàqu, loolu mu ngi ci biir. Su ko yàqul itam, moom dugg na ci biir la yàq loolu la. Loolu mooy lan? Mooy lu ñuy tuddee alxamru, mooy surbul xamr, te muy naan sàngara. Mbokk yi, xam ngeen ne sàngara si suñu réew mi bari na bari gaay goo xam ne tabaarakallaahu, nu ñuy jaayee caaf noonu la ñuy jaayee léegi sàngara. Dem na ba am ay sachet yoo xam ne sax dañ koy faral di ko jaay. Ñii ne ñu ngi koy jaayee 100 francs, ñii di ko jaayee 200 francs ngir tabaarakallaahu sàngara. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne umul xabaisa, maanaam sàngara mooy ndeyu ñaawteef yëpp. Te mbokk yi, xam ngeen ne sàngara la ci nekk nekkul fenn. Gis nga mboolem xeetu bàkkaar, yow mi ko def la concerné, waaye sàngara moom concerné wul yow mi ko def kese. Sàngara ci jëmi boppam sobe la. Yow mi koy jaay am nga bàkkaar, Yàlla rëbb na la. Yow miy encaissé xaalis bi, Yàlla rëbb na la. Yow mi nga xam ne yaa koy déchargé, Yàlla rëbb na la. Yow miy binde bon, Yàlla rëbb na la. Yow mu koy naan kasaaleka, Yàlla rëbb na la. Kon léppi sàngara, tabaarakallaahu, dafa xaraam. Léppay sàngara dafa xaraam. Waxuma laa nag kuy lekk xaalis ba nag. Kon tabaarakallaahu, kon jëf ju mel noonu doomu aadama war na ko moytandiku. Tabaarakallaahu, kon nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Bu ñëpp daje woon di ko naan itam, taxul mu dagan, taxul mu dagan. Ndax itam ma nettali si benn xissa. Waa ji dafa ñëw, ñu ne ko ñett a fi nekk, ñett yi mën nga def benn, boo si def benn rek ñu bàyyi la. Sa yaay ngi nii, da nga ko war a tëddee. Soo nangu da tëddee sa yaay, ñu rey la. Muy benn. Ñu ne ko ñaareel bi, sa doom ji da nga ko war a rey, soo ko rey yow ñu rey la, wala nga naan sàngara bi. Mu xool ne tëddee yaayam, tabaarakallaa, foofu la garaaw yem nag. Mu ne daal loolu mënuma koo def. Mu ne waaw, rey sa doom? Mu ne rey jàkkarloo sama doom yi ma jur di ko rey, loolu itam xalaatuma ko. Xaaral ma jël sàngara bi ndax moo gën a woyof. Jàpp ne sàngara moo gën a woyof. Tabaarakallaa, mu jël sàngara daal di ko naan. Bi mu naanee sàngara bi rek, daal di màndi, tàggoo sagoom. Gis nga sàngara, ñun africains yi wala ñi nga xam ne ay julli leen, bokkut ak nasaraan si. Nasaraan mën ngaa gis ko naan butéel ba mu jeex te du ko wàññi dara, parce que moom deretam daf koo tàmm laata muy judd. Loolu moo tax mën na naan kaas ba mu jeex tag te du yëngal sax yaramam. Waaw, waaye nag ab jullit nag bu ci naanee benn verre, lu mu tuuti tuuti rek day tàggoo xelam, parce que daf fekk yaramam tàmm ko, parce que nàmp lu ñu ko ci. Waaye ab tubaab, ab nasaraan nga xam ne laata ñu koy ëmb yaayam daan na ko naan, papam di ko naan, mu juddu deret bi jaxasoo sàngara bi, bu juddoo di nàmp di naan, du ko wàññi dara. Mën na koo naan dara du mel ne sax comme ndox mi, comme ndox la koy dikkee. Waaye nag ki nga xam ne gan la ci nag, di ab jullit, saa bu ko naanee lu mu tuuti tuuti rek tàggoo sagoom. Tabaarakallaa, bi mu naanee sàngara bi daal di màndi rek, tabaarakallaa, yem ci jaas yi këf ko rek, doom yi jàpp ci loxo doom yi daal di ko rey. Wëlbati gis yaayam tëddee ko. Gis nga, kon def nañu bàkkaar yëpp. Kon rey na nit, tëddee na yaayam. Moo tax ñu ne kon xamru mooy sàngara, mooy umul xabaayis. Moo tax Alquran wax ko, jàngale ko ci Alquran, Yàlla jàngale ko ci Alquran pour ñu moytu ko. Laata lislaam di wàcc, mooy laata amoo dagoonoo na, waaye Alquran dafa ñëw bi aay bi ñëwee nag la araamal li nga xam ne mooy sàngara. Kon moo tax yaa ayyuhal lazina amanu, Yàlla ne innamal xamru wal maysiru wal ansaab wal azlaamu rijsun min amali saytaani fajtanibuhu. Yàlla ne maa ngi lay xamal ne innamal xamru, di ko sàngara, xamru, wal maysir ak mboolem loo xam ne dafay màndil nit, ak li nga xam ne mooy mboolem xeetu carte yi, Yàlla nee na lépp sobe la, min amali seytaani la. Même ba ci carte yi def ci wàllu télévision yi, lépp dafa xaraam. Soo wootee 10 nit woote, ñu jox la xaru tabaski, dafa xaraam. Ñu woote tabaarakala jox la sukur koor, Dafa xaraam. Su fekkee na ñëpp ñoo ñëw dafa tabaaraka dafa, ndax lu tax? Su fekkee 100 personnes ñoo woote, kenn nit moom moo ciy gañe, ñi si des ñëpp dañuy dal cerveau bi, bàyyi fa 20 000. Boo jëndee crédit 20 000, dal ci cerveau bi, cerveau bi lekk lépp. Léegi nag 100 personnes yëpp yi jël ci keet na ko jox ne la su jox ne la xaru tabaski. Tabaarak, loolu dafa xaraam. Lislaam lu mu nangu, man yéen ñaar ñii yéen a yore seen fas, man ma jël sama xaalis ne yéen ñaar ku raw ma jox ko, dagan na. Waaye yow mi teg doo ci bokk, yow mi teg doo ci bokk. Man nga jël sa xaalis na yéen ñaar ñii tabaarakallaahu woote rawante leen, ku ci gañe yaay moom xaalis bi, wala yéen ñaar nii kaay leen tari nangam, ku ci mokkal yaa moom ji. Waaye yow mi teg doo ci bokk. Saa boo ci bokkee rek tabaaraka day daal di nekk lu dagan, yow mi ci teg doo ci bokk. Kon gis nga lislaam dafa organiser ay mbiram, kon loolu jar na bàyyi xel. Moo tax Yàlla nee na lu mel ni carte dafa araam, lu mel ni naan sàngara dafa araam, te carte bari na lool suñuy télévision yi tey. Tabaaraka doo dégg ko wax fekk dafa xaram ittifaqan, daganut. Ndax itam gis nga ab jullit buy lekk loo xam ne lewul, da koy indil wéradi. Sa alal mën na yokk, waaye tabaarakallaa day ngay wéradi, sa njaboot day wéradi. Kon fexe di li ngay dundee mu lew dafa am solo ci ab jullit bi mu koy def. Kon gis nga Yàlla nee na sàngara dafa araam, wuure dafa araam, carte dafa araam. Ñu ne ko lu tax? Mu ne lii yépp rëji suñ sobe la, min amali seytaani, dafa daa bokk ci jëfe seytaani. Waaw, mu ne kon fajtanibu laalakum tuflihuun, na ngeen ko moytandiku ndax sàngara baaxul. Ñu ne ko lu tax? Mu ne innama yuridu, xamal ne lii dafa lay donnloo al adawatan wal baxdaaw, dafa indi maanaam karta ak li nga xam ne mooy sàngara, day tax nooneel am sa diggante say xarit, day tax itam nooneel am sa diggante say mbokk. Ndax su ngeen toogee di carte rek, su ngeen toogee di carte, su ñu tegee ma gañe, ñu tegaat ma gañe, tabaarakallaa, yow mii moom xaalis bi may gañe, bu yàggee ma nekk sa noonu. Kon dafa lay doon loo, day indiwaat, day indi nooneel, waaye day indi itam mbañeel. Waaye lu si gën a garaaw, wa yasuddakum an dikrillahi, daf lay dëddloo jege Yàlla. Boo demee ba xobee si karta, dootoo mën a julli, ndax mën nga faa nekk ba ci salaatu fajar nga dem tëddi nelaw. Kon moo tax tabaarakallaa Yàlla tere ko ci alquraanu karim, an yuqia baynakum adawatan wal baxdaa fil xamri wal maysir. Yépp muy karta, muy sàngara, dafay indi nooneel seeni diggante. Tey lépp loo xam dafay indi nooneel ci ay diggante, rawatina ay jullit, lislaam da koy tere. Kon tabaarakallaa sàngara mu ngi noonu, dafa xaram, nañ ko moytandiku. Kartaa ngi noonu, dafa xaram, nañ ko moytandiku. Wuuree nga noonu, dafa xaram, da ko dañuy wax sax fekkee pour fola sax dafa xaram. Fekkee carte la te tegu leen xaalis sax, am na borom xam-xam yi ne dafay xaram ndax mën na indi nooneel wala leneen. Waxuma laa ne bu demee ba xaalis di si am fa tabaarakallaa. Dem na nag ba léegi nag si jamono ji, am na lu ñuy tuddee naar bi. Man de xaw ma kat mooy naar bi sax. Ñu ne naar bi ndeysaan tabaarakallaa, léegi ñu ne naar bi, am ñoo xam ne bu ñuy xëyee ci lay nekk. Waaw, naa ñu ne naar bi, naar bi rey na ma. Man a naar bi dina rey ñu bari de. Naar boo xam ne doo xam fu mu nekk, dana rey ñu bari. Waaw, parce que loolu dafa xaraam ittifaaxan. Parce que da ngay gañe léegi, li gën a garaaw, da ngay def léegi gañe léegi, ñu envoyé la ko sa compte Orange Money, nga dem retiré ko, jënd sa benn sandwich nag, commencé reetaan, tey moom naar bi dur naa ko. Waaye si nga 10 000 yi nga gañe wala 15 000 yi nga gañe, 5 000 bi rek ngay lekk, 10 000 naar bi du ko jëlaat. Parce que mën nga si dugalaat léegi mu jëlaat lu ëppaat li mu la joxaat. Kon moo boo gisee carte garaaw loolu la. Mën nga gañe léegi, waaye du yàgg, maanaam du yàgg li nga gañe, da nga pertuwaat lu ëpp li nga gañe. Bu ko defee moo tax carte dafa baaxul. Parce que nag itam ku koy dundee, wax naa la sànq ne ku koy dundee doo wér. Te itam booy dundee carte da ngay dem ba mu jigi say cër dafay tayal ci jaamu Yàlla, dootoo mën a jaamu Yàlla. Waaw, dootoo mën a jaamu Yàlla dara, parce que sa xel mi yëpp ci loolu la nekk, ci carte rek la nekk. Tabaarak, am na ñoo xam ne laata ngay judd ñu ngi ci carte PMI, ñu ngi ci carte, mënoo see gañe dara, loo ci gañe rek da nga perte lu ko ëpp. Kon tabaarakallaa sax ci njub dafa baax, waaye fexe itam di def lu Yàlla santaane dafa baax, waaye fexe di tuur sa ñaq ci lu Yàlla gërëm dafay am solo. Waaye saa boo tuuree sa ñaq ci lu Yàlla gërëm rek, perte temps lay doon. Te mbokk yi, xam ngeen ne nit ku nekk loo mës a nooyi Yàlla dana ko régler. Waaw, loo nooyi rek tabaarakallaahu Yàlla dana ko régler keroog yow ma xew. Wala taqafu ma laysa laka bil ilm, inna sama wal basara wal fuad kullu ulaika kaana anhu masula. Yàlla neen lépp loo mës a wax, lépp loo mës a def, lépp loo mës a xalaat, lépp loo mës a dégg, lépp lu sa xol mës a jàpp sax, kullu ulaika kaana anhu masula. Yowmal qiyaam naa la laaj lépp.
Kon fa tabaaraka la, kon nit ki ñuy gën a bàyyi xel bu baax a baax na, xam ne daal sàngara bu ñëpp maasi woon di ko def, waaye daganu. Kon nañ ko bàyyi ndax amulu benn yërëm. Ndax sa maam Cheikh Seydi Hadji Malick ne radiyallahu taala dafa ane, mu ne àdduna kër la goo xam ne kër du sax, laa daara li man laa daar. Su fekkee alal moo tax nga dugg ci carte gi, alal tabaarakallaahu amul njëriñ, baax na waaye baaxul. L'islam santaane na nit ki sàkkoo alal pour dundal boppam, dundal njabootam, waaye fexe ba sàkkoo ko nag ci lu dagan. Ndax su fekkee am nga ko ci lu daganu, bu yowmal qiyaama yi nag da ngay perte. Ndax Yàlla wax na ko ci Alquran: alhaakumu takaasur hatta zurtumul maqaabira. Yéen a ngi njëkkante di ëppalante alal ba fàtte li nga xam ne tabaarakallaahu mooy li nga war a def sa bàmmeel. Yàlla waxaa ne it: yaa ayyuha llazina amanu laa tulhikum amwalukum wala awlaadukum an dikrillah wa man yafal zalika fa ulaika hum xaasiruna. Bul ñëw si àdduna, tabaarakallaahu, sa problème famille rek yitteel la, maanaam nga topp sa bànneexu wayjur, wala nga topp sa bànneexu soxna, wala nga topp sa bànneexu tabaara njaboot, ba fàtte Yàlla mi la bind, ba li Yàlla moom joxoo ko, bu ëllëgee da nga perte. Kon mën nga topp wayjur nag ci lu neex Yàlla, mën nga topp sa soxna ci lu neex Yàlla, mën nga topp sa doom ci lu neex Yàlla, bu ëllëgee Yàlla gërëm leen ñëpp, dugal leen àjjana. Waaye saa boo toppee sa doom ci lu ko neexul, lu neexul Yàlla, nga far ko ci, wala sa bànneexu soxna nga topp ko ci te neexul Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla na fa ulaika humul xaasiruun. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yaati ahadakum mawt fa yaqulu rabbi lawla aqartani ila ajal qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Fa tabaarak, kon loolu yëpp dañ ko gën a bàyyi xel bu baax a baax. Kon sàngaraa ngi noonu. Yonent bi sallallahu, Alquran nee nañ ko moytandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere ñu ko, na daal sàngara mooy umul xabaayis, mooy ndeyu ñaawteef yëpp. Ndax soo ko xasee def, mën nga capable def mboolem xeetu ñaawteef yëpp, te loolu musiba la fa tabaarakallaa. Bari na lool ci suñu réew, bari na lool ci suñu jamono, bari na lool ñu koy jëfandikoo, waaye daganul. Dem na sax ba jigéen ñi di ko naan. Waaw, dem na ba jigéen ñi commencé naan sàngara, te ay doomu jullit. Te itam ñu koy jaay sàngara suñu réew, li gën a bari ay doomu jullit lañ. Tabaaraka, ay tur yu rafet nga fa fekk, waaye tabaaraka ñàkk xam seen bopp moo tax ñu koy jaay. Waaye kuy daan sàngara, xamal ne yaa ngi ci rëbb suñu borom subhaanahu wa taala. Te nit ki nag bu saxee ci rëbb suñu borom, xamul fa la jëm. Kon yal na Yàlla musal ñu seytaane, musal ñu seytaane, musal suñu njaboot. Yal na Yàlla dàqal ñu mbooleem xeetu fitna yëpp bi xormati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee, loolu moo nekkoon seen waxtaanu koor, incha Allah. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, yal na Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura, defal ñu tawfiq. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.